Ñu jàpp leen, atte leen ci yoon, ñu indil ñu suñuy ñu defal leen. Di jooy rek lañ nekk, jooy rek.
Dafa metti lool. En tout cas, faatu googe doon faatu juróomi doomi Sénégal ca États-Unis ci ak lakk, te ñu njoxt ni lakk ga ab def-def la. Horizon Sans Frontières di ab ONG buy taxaw ci aar Sénégal yi nekk ci bitim réew, njiit la Boubacar Seye nee na état bi na constitué wu partie civile ngir yëf yi mën a leer, comme am nañu njoxt lu ñaaw ci ni def defu nit la. Nañ ko teewlu.
Mën naa wax ni dafa jéggi dayo, parce que lakk boo xam ni juróomi sénégalais perte nañ seen bakkan ci circonstance yoo xam ni kenn xamugu ko. D'après information yi njëkk am sax, l'origine serait criminelle. Loolu moo tax tey Horizon Sans Frontières taxaw ni il faut que l'État du Sénégal d'abord mu constitue au partie civile pour que toute la lumière soit faite, pour que lii tamit dootul amati. Il faut que nous déterminer le mobile du crime. Te soo xoolee dëkk bu mel ni États-Unis, généralement crimes yi ñu doon am, c'est des crimes liés à la délinquance. Mais avec l'arrivée de Donald Trump, da nga gis y a des tensions sociales ba nga xam ni il faut que ñu déterminer le mobile du crime pour que ëllëg yi bañ a am. Sinon rek dafay exposer les Sénégalais ñu nekk des cibles faciles.
Muy kàddu yi bàyyi ko ci Boubacar Seye. Laneen ci wàllu xibaar, faw ñu préparé dund dund gu metti te gudd te yàgg lool ak mbas mi di coronavirus fii ci Sénégal. Njiitu réew bu Sénégal ci réunion bi nga xam ni mboolem force vive de la nation ñoo ko seq, waaye du tee nag ca xeex bu yàgg bu gudd te metti boobee, faw ñu bàyyiwaale xel nag sàmm suñu koom-koom. Wax dëgg Yàlla, mënta tee ñu liggéey, mënta tee itam ñu protéger suñu koom-koom, waaye protéger waale suñu santé population. Ci ay kàddoom, ñu jàpp rek ni jamono ji nga xamante ni bii xëy na waaye fal nañu Sénégal yi ba ñuy man di dem ak ñëw, li ci des mooy prudence. Prudence ci lépp loo xam ne aw doxalin la, mënees na koo xaar ci discours njiitu réew bu Sénégal. Situation boobee nga xam ni dafay obligé kenn ku ne mu bañ a wàccee te ay loxoom, gën a sóobu ci jël ay responsabilités am, gàttañlu ci dem beeg dikk bi, gàttañlu ci wax ji, boole ci itam mesure barrières yi ngir kenn ku nekk dugal sa loxo ci liy xeex wopp jooje di coronavirus, surtout ci jamono ji nga xam ne ñu ngi signalé ay cas asymptomatique yu bëri yoo xam ni kon jot na ku ne jàpp ni yaa ngi dox waaye am nga coronavirus te bëggoo ko wàll kenn. Distance ba ngay marqué li tax kon kenn ku ne war a jël ay motuwaayam ci mën a sàmm boppam ak njabootam. En tout cas, lees ci mën a xaar, mënees naa néggandiku baneen ñaareelu vague de contamination bu metti ci Sénégal. Kon ndaw ñi faaw ñu joxante loxo saa su ne, ànd ak askan wi, ñu koy wax plaidoirie communautaire, ngir kat ku ne jël sa ay matuwaay ba nga xam ni wopp ja dootul tas. Ndax bu ko nekk defee mesure barrière, wàllaate woo ko, wàlluñu la ko dey, xëy na wopp jëm mën naa gàtt lool. Te it nag faaw ñu impliqué ci gendarmerie ak police ngir kat loolee gën a mën a yomb. Bu ñu waxee gendarmerie ak police nag, du dong ay force wala itam désordre bu ñuy indiwaat ordre, déedéet, waaye dañuy collaborer ak ñoom, xam ni ñoom itam dañu exposé wu comme tout le monde, ñu collaborer ak ñoom ngir gàttañ ñu def la ñuy digal te bàyyi la ñuy aaye ngir mën a dakkal wopp ja. Loolee nag xelum nit la, wax dëgg Yàlla, mooy dunduk nit koo xam ni dafa tegu ci wàllu organisation ak norme bi nit ko nite war a dundee. Te kat nag loolu moo jaadu ci Sénégal, ndax lu néew néew réew mi am na lu toll ci 4000 nit yu am coronavirus te kenn xamu ko, ñu koy wax contamination asymptomatique. Loole benn vague bu doy waar la ci biir Sénégal, te dafa laaj nag ay opération d'urgence yoo xam ni faaw ñu def ay comité ni ki itam ay xibaar yu ñu yeggale ci nit ñi ngir kenn ku ne jàpp ni fa nga nekk yow sa bopp da nga am tawat ji te waru ko wàll kenn. Loolee kuréel bi nga xam ni mooy xeex wopp coronavirus ci Sénégal moo ko xamle ci seen ndaje bu ñu amaloon ni ki démb. Fatmata Diop moo ñu fa teewaloon.
4000 Sénégalaise bi nekk épicentre bu feebar bi, 100 boo jël 74 yi ci ay cas la. Buñ sukkandikoo ci directeur bu centre des opérations d'urgence sanitaire, faw ñu xoolaat mesures yi.
C'est vrai que maladie bëri na, surtout ñu nekk si kër yi. Donc am na aussi benn peut-être lu ñuy gën a leeralaat rek si ñoo xam ne jàpp nañ ni wér nañu, peut-être amaguñu information bi, mais ci wàllu identifier malade yëpp moom am nañu information yëpp yi nga xam ne mooy moom la ñu soxla. Ci wàllu kër docteur, ñi ngi def lu ñu mën, c'est-à-dire ñi feebar ñi ngi leen jéem a faj, ñi nekk sauvetage ñi ngi leen di jéem a sauver, mais ci wàllu wàllante bi nag, kooku askan bi la.
Mu ñëwaat ci évolution wu mbas mi ak tamit prise en charge extra hospitalière bi lee.
Effectivement, toll nañ ci fi nga xam ne bëri nañ ay malade yi ñu ngi leen fay faj suñu ay centre de traitement et am na ñoo xam ne ñu ngi si kër yi. Donc boobu mooy wàll bi nga xam ne ci lañ toll léegi, bu wàll bu yombul nag, mais ñu ngi ci góorgóorlu baax.
Ci biir visite bu nu mel, directeur bu COUS di invité askanu Sénégal ngir ñu respecter yi les mesures.
Fatmata Diop, sous-préfet bu Grand Dakar moom daal dinay amal installation comité d'engagement et communautaire ci wàllu xeex Covid 19. Loola nga am ci comité bu Sicap Liberté, muy benn stratégie boo xam ni dañ koy xeexe coronavirus, dugal ci askan wi. Nga xam ni gox booba kat, li tax mu laaj ko mooy bi wopp ji duggee ci Sénégal ak léegi, lu néew néew am na 300 nit yu am coronavirus. Mohamed Diop.
Ngir xeex mbas mi di Covid 19 jaarale ko ci askan wi, rawatina ci commune bu Sicap Liberté, loolu mooy bëgg-bëgg sous-préfet bu Grand Dakar.
Président de la République daf ñu engagé, nañ dem def approche communautaire, wax ak nit ñi ba li ñu bëgg a def ci combat bi ñu mën ko gagné. Moo tax ñu ni dañoo bëgg quartier bu nekk ñu teg fa comité boo xam ne nii waa quartier bi seen bopp dañuy liggéey ak administration bi, ñu jox leen matériel bi ñu am. Ci kër yi, kër bu nekk ñu am fa benn sentinelle boo xam ne nii moom la ñu féetal mu ñu veyal ci.
Ci gox bile daal nañ ci wàññi lu toll ci 300 ci ay nit yi amee wopp ji di Covid 19, sabab kilifa ya fa nekk di sàkku ñu wàccoon teg mesure barrière yi.
Chaque vendredi am nañ un comité de lutte contre la pandémie fii à la préfecture. Mais boo ko xoolee, seeram dafay daw. 300 cas mën nañ am nañ fii ci commune de Sicap ak ñeent.
Sous-préfet bu Grand Dakar, ginnaaw ba mu installé comité d'engagement communautaire yi, distribué na lu jëm ci ay masque ak gel antiseptique ngir gunge ndawuk Liberté 2 ak tund yi ko wër ci xeexu mbas mile di coronavirus.
Mohamed Diop. En tout cas, président de la République la mu bëgg mooy fu waay mën a nekk, ba ci sax plage yi, na nga takk masque. Loolee nag lu mën a nekk la. Bi ñu doxantoo ci plage bu BCEAO, ña fa nekk noppi nañoo collaborer ak nguur gi, ndax jàpp nañu ni ñoom ñooy aji ki ko war mën a xeexal seen bopp. Te itam ñi am tànt ya nekk foofeek maître nageur ya fa nekk, ñoom ñëpp a noppi ngir collaborer ak état bu Sénégal ci xeex coronavirus. Reportage Fatou Lay Mbaye Diop.
Tàngaay bi ñëw, ñu bari wutali plage BCEAO. Ngoon gi mu tàmbalee fees dell, ay famille, ay xarit ñuy jouer football ci plage bi. Fii nag amul benn mesure barrière bu ñu respecté.
C'est pas facile parce que fii dafa bëri nit quoi. Mais tamit mënoo sport di football takk masque, tu sais, xam nga.
Resto yi aussi fii nii yaatu na. Ñu essayer disperser table yi, bu ko defee li président bëgg dina yomb.
Suñu ne coronavirus, su ma ñëwee ba ci tefes bi, dama naan coronavirus amul quoi. C'est parce que toujours damay gis nit ñi kenn du takk masque daal.
Gis nag relâchement bi tax nag njiitu réew mi daal di wax ministre yi mu concerné ñu daal di amal ab dispositif bu am solo ngir nag saytu dugg be génn bi ci biir plage yi. Ñi yor kabaar ñi moom ni ñoom ànd nañ ceex nguur gi.
Bu su demee ba gis ne tey géej gi débordé na, foog gars yi respecté ko, comme bu dem def 100 personnes, ñu mesurer ko ne mun na def 25 personnes, léegi ñu jël ci ay mesures.
Mu doon ci restaurant plage yi wala ci biir ndox mi ñi sangu wala ñi nga xam ne ñi ngi fubal ci biti, amul benn mesure boo xam ne daal dinañ koy respecté. Ba tax na nag ñenn ñi sax jàpp ne njiitu réew mi mesure yu bees yi mu jël nekk na loo xam ne ñëw na ci waxtoom.
Ñu tëj coronavirus, wax ci wàllu nawet bi, conséquence taw bi ca Labgar ak Dodji, ma nga ci département bu Linguère. Ñu ngi jànkuwante ak jafe-jafe yu doy waar ndax taw ya fa am tax na seen pont ya fa nekk daal di yàqu. Dem beeg dikk bi yombatul, surtout ci marché hebdomadaire yi fay am, muy luuma yi. Commerçant yi ñëpp ngi dund ay jafe-jafe. Nañ fa fekki Mass Ndiaye.
Xetali askanu commune Labgar ak Dodji nekk ci ay jafe-jafe yu tar ngir ab pont bu mab dakkal dem bi ak dikk bi. FERA di ab kuréel buy saytu yoon yi ci diwaanu Sénégal dem ba sa béréb ba Bas Fay.
Léegi fii nag gis ngeen ni mu mel, situation bu problématique moo fi nekk, problème bu jafe-jafe yu am kii moo fi nekk, parce que ndox mi bi mu ñëwee dagg na pont bi. Ñaari communes yi ñuy wax Dodji ak Labgar yëpp dañoo coupé fi mu nekk nii.
Lii moo tax commune de Dodji ak Labgar nekk ci guuta.
Gis nañu fii, ñu ngi fii ci pont de Dodji bi nga xamante ni moom mooy constituer passage pour aller dans la commune de Labgar, mais aussi le pont de Kadji également, gis ngeen ko, moom tamit dafa cédé. Il y a le pont de Xolxol aussi qui est à chaque fois immergé.
Maire Labgar di Idrissa Diop di sàkku ci nguur gi.
Comme niñ ko gisee, population wu Dodji dañu enclavé wu. Donc Dodji, su ma ko waxee, mooy commune bu Labgar, commune bu Warxoox ak commune bu Dodji. Tey nag lan moo ñuy dindi ci enclave moom mooy waa FERA, seen ingénieur ñëw xool yàqu-yàqu yi. Ginnaaw bu ñu ko xoolee, ñu jéem a proposer ay solution yu gaaw, ndaxte piste bi dafa nekk ci réseau bi ñu naan le réseau non classé.
Pont bile am solo lool, daa wàññil ab coon aji tukki ji bàyyeekoo Fuuta wala Jolof, su màbbee dina nasaxal seeni koom. Labgar, Mass Ndiaye, Zik FM.
Maa ngi lay jaajëfal, Mass Ndiaye. Alassane Ouattara nekkoon nekk njiitu réew bu Côte d'Ivoire, finalement def na na mu ko bëggee woon, fësal na ñetteelu mandaawam ci élection présidentielle yi war a am foofe ci Côte d'Ivoire. Fàttaliku leen ni ki nga xam ni moo waroon nekk candidat, muy premier ministre Amadou Gon Coulibaly, Te moom mu mujjoon faatu. Fekkoon itam bari woon na ay coow romandaat ci daa bëgg a nekkaat candidat, dina ko nekk wala du ko nekk. Dafa soppi constitution ba indi la mu àbbe fii ci Sénégal. Ku nekk xam nga ko, muy wàllu xayma ak amub lim buy jëmmal mën a nekk candidat. Waaye gudd gàtt mujj naa def na mu ko bëggee woon, muy doon na candidat ci élection présidentielle foofii ca Côte d'Ivoire. 12 simili moo toftalu ci 8 waxtu.
Actu Sport.
Baye Mante Mboup la ñuy àndal ci xibaar sport. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, El Hadj Mouhamadou Mansour Diop.
Alors ñu wax ci actualité gaynde yi ca Manchester City.
Waaw, jàppale nag ci Manchester City moom seen mbëbët du lenn lu nag recruter kii di Kalidou Koulibaly di football foofu ca Naples. Ba tax na nag ci semaine yi di ñëw nag ñii di waa club bu Manchester City ñoom dinañ nag daje ak ñii di waa Naples ngir waxtaane ci transferu kii di Kalidou Koulibaly. Waxtu wi nag ki leen di tàggat di Pep Guardiola, bëgg-bëggam daal du lenn nag lu dul mu boole ci défense am bi kii di Nathan Ake bi nga xam ne recruter na ko foofu ca Bournemouth ci 45 millions d'euros ak Kalidou Koulibaly. Bu ñu sukkandikoo nag ci Laurentiis, moom mi lay mooy président bu Naples, moom mi lay sax moo ngi xamle ci ab interview ni ki ci semaine bi ñu génn ne nag pare na ngir nag kii di transferu Kalidou Koulibaly. Keneen ci doomu sénégalais yi muy Salif Sané mi nga xam ne lu tolloog si 3 weer a ngi nii moom mi la nag mu amoon ab gaañu gaañu, commencé waat na nag lu jëm ci wàllum entraînement yi foofu ca Schalke 04. Ci semaine yi ñëw nag dina rejoindre lii di groupe bu professionnel bu Schalke 04. Di fàttali nag ni ki ren ji foofu ca Bundesliga, Salif Sané lu toll ci 15 match rek la jot a football gannaaw ba mu am na ay gaañu gaañu yoo xam ne joroon nañ ko nag sonal ci saison bi.
Ñu wax léegi ci Ligue des champions ak jongante yi am tey ci ngoon.
Tey ci ngoon nag la ñu fas yéene waat tàmbali lu jëm ci huitième de finale retour Ligue européenne des champions. Ay jongante yu am solo fas yéene ci am. Manchester City moo fas yéene dalal nag ñoom ñii di waa Real bu Madrid. Ci match aller ba nag ñii di Citizen yi ñoo daanoon ñii di waa Real 2-1. Ci beneen jongante bi nag ci diggante Olympique bu Lyonnais lay doon. Olympique bu Lyonnais nag day dem foofu ca Italie fekk fa ñii di waa Juventus bu Turin. Ñoom ñi ne nag ñoo daanoon ci match aller ba foofu ca France 1 bal ci 0 ñii di waa Juve. Yeneen jongante yi nag dina am bu 19h jotee ci ngoon lay doon. Yeneen i jongante nag ngir ndax képp lu jëm ci huitième de finale retour yi ni ki ëllëg nag lay doon bu 19h jotee ci diggante Bayern bu Munich ak ñi di waa Chelsea. Bayern nag ñoo daanoon ci match aller ba 3-0. FC Barcelone fas yéene ci dalal foofu ca Espagne ñi di waa Naples. Match aller ba nag ñaari équipe yi dañoo témb woon, ku nekk dugal sa morom benn but.
Nañu wax léegi ci Ligue Europa.
Ligue Europa, waxtu wi nag xam nañ équipe yu qualifié jëm ci quart de finale yi. Ni ki démb nag Wolverhampton moom dafa daan ñi di waa Olympiakos bu ñoom Pape Abou Cissé 1 bal ci 0. Tax na nag ñoom ñu qualifié ndaxte ci match aller ba ñaari équipe yi ku nekk dafa dugaloon sa morom benn but. FC Bâle moom nag moo daan ñi di waa Francfort 1 bal ci 0. Ñoom tamit jot a qualifié ci nag quart de finale yi. FC Séville moom daan ñi di waa AS Roma 2-0. Bayer Leverkusen dalal ñi di waa Rangers, daan leen 1 bal ci 0. Kon ñu jàpp ne nag lu jëm ci wàllum quart de finale yi dinañ ko nag amale foofu ca Allemagne. Jàppale nag ab mini champion tournoi lay doon, élimination directe lay doon. Nii la nag fas yéene tëddee: Shakhtar bu Donetsk moo ci fas yéene laale ak FC Bâle. Manchester United dina ci dalal ñii di waa FC Copenhague. Inter bu Milan ak Bayer Leverkusen lay doon. Wolverhampton di laale ak ñii di waa FC Séville. Di fàttali rek ni ki ren ji final Ligue Europa bi dinañ ko amal nag foofu ci.